سندي الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكليمك موسى صالح خليل وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس اليسعي وزكريا يحيى هود يا الله.
رب العالمين، والسلام على خير الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ndokkeel, di leen balu xaq, di leen ñaanal, di sakku ci yéen ñaan. Sant tàmbale ci sant borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu munu may nu daje fii te dara taxul lu dul ngir jëmmam ci cadre lislaam ak ci yoon wi, yoonu murit. Di sant kon borom bi ci jàppandil bi mu jàppandil loolu, xiir nu ci, ndax nit lépp lu mu dugg te jéemu koo xam ba xam nam cay duggee, nam cay nekke, lam cay jëfe, xam teggin ya bërëb ba laaj, mën na ca sonn te njëriñ li du toll na mu war a toll. Ndax li nga xam ne mooy li ànd ak nit ba lépp lu mu dugg jële ca njëriñ la ca nekk lépp, te bu ca duggee te àndul ak loola, coono la cay am. Borom bi tabaraka wa taala xañ ko njëriñal loola. Lu ma tax kon loola lu ma tax xam la. Sëñ bi daf koo bind, daf ko melowoo, bind ko, santaane ko, xamle ko ba mu leer. Mu di melow wi jullit war a melowoo, loo xam ne ku dégg baat bi mu niru la lu woyof, lu ñépp nekkee, loo xam ne daanaka soxla wala waxtaane, fekk sore na loolu. Mooy li gën a diis te gën a mat a jàng, gën a mat a xam, mooy melow jullit bala ngay agsi ci melow taalibe. Ndax ak taalibe ci biir cadre lislaam la nekk. Bu lislaam ji taxawul, taalibe gi du taxaw. Taalibe gi it dafa am melow mu laaj, te melow yi dañ ko war a xam, jéem ko melowoo. Moo di jikko ju rafet, mooy melow xol, melow xel di melowoo ba nga xam ne leer gu jóg wuti ko dugg ca te dootu génn. Ay bu jóg tey lor nit ci addunaam, di ko lor ci sukkuraat, di ko lor ci tëraayu bàmmeelam, di ko lor bis pénc ba bu ñu taxawee di dox digganteem ak texe gu dappetoo, nekk ci sàggane loolu la. Mooy alxuluqul xasan. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jikko ju rafet lay njëkk a teg ci balance yawmal qiyaama. Gannaaw moom lay njëkk a teg ci balance, te nee na moo gën a diis ci lu ñuy peese ëllëg. Moo tax jikko ju rafet teggin ci la tàmbalee. Ngeen li jàngee Nahjul, tudd nañ ko ci téere bi, Nahju Qadaa il Xaaj, da ngeen gis ne teggin rek la ci sëriñ bi di jàngale. Xam leen na ci bopp bi ne lépp lu nit dugg te àndul ak teggin du ca jëriñu. Boroomi teggin ku jege Yàlla la, ku jege yonent bi la, ku jege àjjana la, ku sori safara la. Ku amuli teggin, lépp lu mu dugg Yàlla du barkeel loola. Te ki nga xam ne amuli teggin, ku sori Yàlla la, ku jege safara la, ku sori àjjana la. Kon defe naa ne teggin mooy li gën a rëy. Sëñ bi nag daf koo jàngale ci façon jàngaleen wu nekk.
Ñi mu ko doon jàng mu topp leen, di leen sàmm, di leen seet ba xam teggin yooyu mu jàngale melowoo nañ ko biir ak bitti wala déet. Saa yu nekk daf leen daan jàjji waxtu woo xamee ne teggin yi manqué na. Ndax yara ci jiitu ak teggin ci alxuluqul xasan ji ma waxoon, mu di jikko ju rafet. Li ci tegu mooy yéene yiw bépp jullit bu mu doon, nga yéene ko li nga yéene sa bopp. Ku la tooñ boo mënee jéggal nga jéggal ko, lu diis la ci ëllëg bu ñuy peese yiw yi. Ku la wan gannaaw nga jéem a jokkoo ak moom, def ko mbokk bu dee jullit. Ku la xañ nga jéem koo may, nekk di ko bari njëriñ ci ñi la wër. Ndax ki bari njëriñ donte yéefar la it, suñu borom du ko lakk mukk. Kon loolu moo am solo la. Bokk na kon ci melooy xol yu rafet yooyu nit war a melowoo, béréb bi nga nekk ak li la wër, ñi ngay jëflante, ñi ngay dajeel, ñi nga dëkkal. Teggin yi mu ngi tàmbali ci sa jëmm, sa jëmm ji teggin yi nga ko war moo di na nga fexe ba tàmbale ci set, sa jëmm set, li ngay sol set, fi nga nekk set, ngay nekk ku saxoo turu Yàlla, tàmmal sa lamiñ wi wax ju rafet, wax yiw. Sëñ Tuubaa nee na: wa awwidi lisaana qawla alxayri tafuz bihi wa tukfa kulla dayri li qawli sayyidil wara man kaana salla alayhi rabbuhu idmana. Na nga tàmmal sa lamiñ wi wax yiw ju rafet, bu ko defee da nga texe ci sababa si lamiñ wi, te daañu la fegal bépp ay. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëm Yàlla ak bis bu mujj ba, na ngay wax wax ju rafet wala nga noppi. Bi nga tàmmalee sa lamiñ wax ju yiw, tàmmal sa jëmm ji saw doxiin, sa waxiin, saw nekkiin, nga meloo meloo woo xam ne foo nekk du ñu la xeeb, du ñu la yab, du ñu yab xeet wa nga bokk, du ñu yab dëkk ba nga bokk, du ñu yab diine ji nga nekk. Ñu xam ne diine ji nga nekk kat defar na la ba amul lenn lu la nit di xeebe. Ndax nit ki bu fekkente ne boole na cet ak yarute ak wormaal nit ñi, ku ko gis xam ne nit ku mat a ngi, ku ko gis dana xam ne nit ki kat diine ji mu nekk yar na ko, def na ci moom dara. Bu ngeen seetee ñi nga xam ne ñoom la Sëñ Tuubaa yaral boppam radiallahu taala anhu, kenn ku ci nekk melo wi nga melowoo, barki démb rek laa ko doon wax, doy na lekkoon. Boo jaxasoog moom da nga jóge ci melo woo xam ne mooy melow coono ëllëg, mooy melow tiis bis penc ba, dem ci melo woo xam ne mooy melow teraangay adduna ak alaxira. Doo sonn ci barsàq, doo sonn ci sukkuraat, doo sonn ci taxawaayu bis penc ba. Mu di nit ñoo xam ne ñi ci ëpp dañoo jàng ba xam li leen war lépp, am teggin yu mat sëkk, am yar boo xam ne ak woyof, yéene ñëpp jàmm, li ñuy wax rëy sori leen, li ñuy wax añaan rëy sori leen, li ñuy wax soxar sori leen, loolu lépp sori leen. Bu fekkente ne nit ki dafa woote ne jullit la, yemu ca ne it murid la, fu mu dem war na nekk royukaay. Te loolu li koy waral, kenn judduwul sotti, nit ku nekk am nga sas wala Yàlla sas ci sa bopp boo xam ne boo ko defee da nga mel na Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko, sëriñ bi nga yaakaar bëgg ko. Nit du sàggane boppam. Boo tàmbalee ci farlu ak roy, ndax nit fu mu toll dafa war a am bind bu tooy, ku muy roy, ku muy seet. Fu mu toll war naa am, ni nga xam ne war naa am kilifa, fu mu toll war naa am aada jum saxalal boppam, war naa am ay royukaay. Royukaay benn ngay dund ak ñoom, di leen gis, di roy ci ñoom. Boo ko gisatul du ñàkk nga gis ku la tane ci wet, doo ko tane woon ci geneen wet it, wet gam la tane nga jéem koo roy, loolooy taxam nag ba mel ne moom. Ndax sëñ bi nee na: fa laysa alal majdi wal makramat ida jitaha xaajibun yaxjubuk, ida ajabatka xisaalu mriin fakun minhu yakun minka maa yuxjibuk, minhu maa yuxjibuk. Bu fekkee ne nit yéem na la wala mu jaaxal la ci meloom, na nga jéem a roy roy lu ko rek. Amul dara loo xam ne mooy tere nga àgg fa mu àgg. Na mu mel boo ko tàmbalee te wéy ci rek dana àgg. Bu ko defee taalibe bi, murit bi du dund dundu baahima. Dundu baahima mooy Boo soxlaa lekk, boo xiifee fexe loo lekk, boo maree fexee naan, boo gëmmentoo fexee nelaw, boo sonnee fexee noppalu, boo ñàkkee fexee am, boo dencul dara fexe loo denc. Loolu ñu bàyyi may yëpp, ndax bàyyi may bu ñu xiifee bëgg a lekk dañuy fexe lu ñu lekk, bu ñu maree fexee naan, bu ñu sonnee fexee noppalu, bu ñu gëmmentoo. Ku koy def bu ëllëgee, waxuma la taxawaay waaye bàmmeel aji ñàkk nga cay doon, doo añ, doo reer, doo ndékki, te loolu la dara jaru ko. Gannaaw nit ki fii ci àdduna bi lay liggéeyee ëllëgam, te nit ki mën na defar boppam ba lépp lu mu def ak jaamu Yàlla lay doon. Faral nañ koy wax loolu, bu lekkee lekk gi jaamu Yàlla lay doon, dañ ko ciy bindal tuyaaba jo xajul fenn, mu naan noonu, mu sol yére noonu, mu nelaw noonu, mu waxtaan noonu. War naa jàng yoon bi nga xam ne ci la war a jaar ba am loolu, bu ëllëgee mu am lu ne gàññi lu dul jeex. Ndax ëllëg kat nit ñi wuute nañu ci te rawante ci melow ñuy dekkee. Ñii ngi dekki sañse ba jekk, dara du leen manqué. Ñii dekki am nañu tubéy ak dàll ak mbaxana, waaye chemise la ñuy sol. Ñii lu mel ne ci misaal sous-vêtement la ñuy sol. Ñii tubéy kese la ñuy sol. Ñii duñu am dàll, duñu am mbaxana, duñu am tubéy, dañuy ngembu. Ñii xaawuk fàlle dong nga leen wër ci seen ndigg ba bëy yi ak xar yi ak nag yi topp ci ñoom di leen ree. Kon ku bëgg bu ëllëgee boo dekkee jekk woomal, bul fàtte sa ëllëg, bu la tey fàtteloo ëllëg. Bi nga xamee ne kon jullit bi ak taalibe bi defar nañu seen bopp ci yar ba kenn du leen xeeb, kenn du leen yab, ndax boo fexee ba ñu yab la wala ñu xeeb la, xeeb lu nga diine ji nga nekk, xeeb lu nga réew ma nga bokk, xeeb lu nga yitam xeet wi, xeeb lu sa bopp. Loolu lu ñu war di dindi la. Li ci ëpp dañu ne da ngay wattu sa boroom, wattu sa moroom. Wattu sa moroom lu jafe la, ndax sa boroom ku bari yërmande la, bari na njéggal, daan ko waxtaane. Mën nga ko tooñ mu jéggal la, nga def jenn jëf rek mu jéggal la li nga defoon lépp. Sa moroomum jaam mi nga xam ne nag dafa lot ne yow ëllëg ngeen daje ca bis ba, la mu am doyu ko mu jaaxle, ku ko ameel bor du la ko baal, daf lay fayu de. Loolu moom na wóor. Faral na nuy laabiire naan ku bëgg xàq yi ñu lay topp wàññi ko, na ngay faral a def foo jullee wala foo jëfee jenn jaamu Yàlla, nga ñaan ñaan goo xam ne da nga koy yéene ñi nga ameel xàq ñépp, mu féete ca xàq jooje. Moo xam Fatiha ak ay ayatul kursi wala lixlaas wala ay salaatu ala nabi, nga yéene leen ko. Ndax ëllëg kat bàyyi ma yi sax ku ci tooñoon sa morom daañu leen àtte. Xar mi saxoon béjjën mbëkk ki amul béjjën fii, bu ëllëgee ki amuloon béjjën la ñuy saxal béjjën, kale ñu dindi ay béjjënam mu mbëkk ko na mu ko mbëkkee woon ba noppi, ñu soog leen a jëri ñu def suuf. Te nee ñu doomu aadama bu doon jihaar bañ rey ko ci yoonu Yàlla, suñu borom dekkal ko mu dellu di jihaar bañ reyati ko ba muy ñetti yoon it, feek bor a ngi ci baatam du dugg àjjana mukk, du jéggi siraat te fayul bor ba. Te lim ko fas yéenee faye kat mooy la mu jaamu woon Yàlla, wala bu jeexee amatul lu mu fayee ñu fab bàkkaaru ñoom tooñoon. Gannaaw loolu li ma wax ne teggin ak melo wu rafet bokk na ci teggin jëf yu rafet, ndax suñu borom tabaraka wa taala guddi ajjuma gu nekk, guddi altine gu nekk, jaam bu ne daañu fab sa jëf wan ka ko. Fekkee ne jaam bu xam boromam nga, da nga rus te da nga xalaat loola ba nga ko daataan def. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ak ndeyi nit ki ak baayam bis bu nekk daañu ko woon seeni jëf. Bu jant sooyee daañu ko ne yow yonent bi day kii bokk ci sa xeet wi lii la yendoo jëf, wala muy suba ñu ne ko lii la fanaanee jëf. Sa baay ak sa ndey ñu ne leen seen doom ji de lii la jëf. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen di rafetal seeni jëf ngir ngeen bañ a gàcceel seeni waajur yowmal xiyaam, ndax lu ngeen jëf daañu leen ko wan, te ñi ñu dendal daañu ko gis. Jëmm ji nga xam ne teewlu na ci xolam ne lii muy jëf kat, béréb bi muy jëfe lii dana ko seede ëllëg, cër yi koy jëf daañu ko wax ëllëg, bis bi ci boppam dana seede ëllëg lii ngay jëf ne ci man la ko defee woon, jant beeg weer wi daañu ko seede ak ngelaw li. Boo dee sàmmonteeg moom, bu ëllëgee boo fi jógee, waxtu wu ñuy rocci ruu gi, malaayika yi nga xam ne ñoo koy teertu si ak melo yu rafet bi ñu nekk ak niñ lay bëggale, ba nga jàlloog loolu lépp, buñ la nee teeñu laa delloo àdduna nga dundaat, nga Yàlla tere, Mukk. Adduna jooju nga xam ne ay tiisi kese la, ak i soxla yu lay jaaxal, ak i tawat, ak xuloo, xeex, ak bañante, ak coono, ak ñàkk, bëgguma caa dellu, sarax leen bu leen ma ca dellu mukk. Moo tax ñu ne man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu. Ku bëgg a dajeeg Yàlla ëllëg, Yàlla dana yàkkamtee dajeeg yow, yow it ëllëg ba teral la. Jëmm jooju janloog loolu ci kanamam te du wëlbatiku mukk, faaw mu àgg ca. Muy lu rafet, dana sopp dajeeg sama borom, ndax xam ne bu dajeeg Yàlla dana am sax lépp lii muy gis. Waaye man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Képp koo xam ne itam jëf nga jëf ju ñaaw ba nga xam ne ëllëg jëf jeex na, dabaatal jeex na, tuub jeex na, nga ne jàkk ca la nga jëfoon, nga sib àgg ci te faaw nga àgg ca, da ngay dal di sib dajeeg Yàlla, nga xam nga ne loolu rek nga fi fekk. Bu ko defee Yàlla it sib dajeeg yow, xam ngeen la cay tegu. Man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu.
الله بالمصطفى سندي الله وبخليلك إبراهيم يا الله وبكليمك موسى سالم خليل وبشعيب وإسماعيل يا الله وبسليمان نوح يونس اليسعي وزكريا يحيى هود.